Ndekete xale bu jigéen bi, kenn ki nga xamante ne maak moom ñoo gënoon a proche.
Waaw.
Doom yi mu am, ñaari doom yi mu am.
Waaw.
Jëkkëru sama beneen copine bi moo jur doom yi.
Pardon?
Waaw, jëkkëru sama copine bi moo jur doom yi.
Waaw.
Jëkkëram jurul doom bi, jëkkëram mu ngi génn ak jabaru sama beneen xarit bi.
Waaw.
Ñaar lañ.
Cela veut dire ñu ku nekk yaa ngi génn ak sa kiiwu morom.
Ku nekk comme échange daal, comme échange lañ def.
Si si Si, comme échangisme, waaw. Xaaral ma expliquer.
Mariage
Ñii nee nañ dafa jaxasoo. Xaaral, comprendre na. Nee na xam nga moom, ñoom ñaar ku ci nekk ci groupe bi, kii dafa takk kii, kii takk kii, mais ñaari xale yu jigéen ñi nga xam ne kii dafa takk kii, ku ci nekk sa jëkkër dafay tëdd ak keneen ki. Léegi ci noonu nag am benn xale bu jigéen boo xam ne am na ci ñaari doom, mais jëkkëram jurul ñaari doom yi, keneen ki moo jur doom yi. Mais jëkkër ji xam na ko, moo tax muy retardé déclaration xale yi pour jabar ji bañ a am ay këyitam. Léegi ci noonu nag jëkkër jooju nga xam ne xam na ne jabar ji nii doom yi jabaram nekkee, doom yi jabaram am juru ko, jëkkëram jooju moo dem def mariage mairie ak keneen ka, jabaru ki ëmbal jabaram. Xaw ma ndax yéen a ngi comprendre, c'est un peu compliqué, xel la laaj. Comprendre ngeen ou pas? Lu garaaw kay.
Waaw, samedi laa bëggoon a woote, waaye sama jëkkër mayu ma dara.
Waatal, lu xew?
Xam nga dañoo doonoon groupe bu quatre personnes.
Waaw.
Bi ñuy doog a ñëw fii nii ci kaay lañ nekkoon.
Ci camp? Allo?
Waaw, allo.
Waaw, ma chérie, waxal.
Waaw, léegi ci kaay lañ nekk. Li bi nekkee groupe bu quatre personnes lañu woon, jur quatre filles. Mais après dañoo
Ah, ci cas yi ngeen nekkoon nga wax.
Waaw.
Waaw.
Mais après dañoo tas. Léegi bi ñu tasee nag, toog nañ ay année gisante wuñu. Mais ci sunu groupe bi
Papigno da ngeen a mujj bloqué tuunu baayam, lu mu def?
Ci sunu groupe bi deux personnes dañ cee marié.
Merci Mimi, waa.
Mais ci ñu marié, man ci même ci ay groupe lañ ñoom tamit, mais ci groupe boobu sax man ci la am copain.
Waaw.
Ndekete ñaar ñi marié sama copine yi, kenn ku ci nekk sa jëkkër day génn ak sa jabaru moroom.
Eh waay, loolu kaala.
Ndekete xale bu jigéen bi, kenn ki nga xamante ne maak moom ñoo gënoon a proche.
Waa.
Doom yi mu am, ñaari doom yi mu am.
Waa.
Jëkkëru sama beneen copine bi moo jur doom yi.
Pardon?
Waaw, jëkkëru sama copine bi moo jur doom yi.
Waaw.
Jëkkëram jurul doom bi, jëkkëram mu ngi génn ak jabaru sama beneen xarit bi. Ñaar lañ.
Cela veut dire ñu ku nekk yaa ngi génn ak sa kiiwu morom.
Ku nekk comme échange daal, comme échange lañ def.
Si si Si, comme échangisme, waaw.
Aha, mais nag ki nga xamante ne jëkkëram jurul doom bi, keneen moo ko jur. Ñoom xam nañ relation bi am, jëkkëram xam na sax ne jurul doom yi.
Waaw.
Mais jëkkër bi mu xamee ne jurul doom yi, dafa retardé déclaration doom yi pour xale bu jigéen bi bañ a am kayit.
Allahu akbar.
Ba samedi nag.
Simage, waaw.
Ba samedi ñu wooñu ne dañuy def benn fête, ndekete ki mu échanger mooy mariage mairie ak jabaru ki ëmbal jabaram.
J'ai pas compris.
Ki ëmbal jabar ji.
Waaw.
Boo doon mariage mairie ak keneen ki nga xamante ne ni jabaram moo ëmbal jabaru keneen ki.
Waaw.
Ñoo dem mairie di mariage officiel.
Pourquoi? Parce que jëkkër ji bëgg reconnaître ay doomam, mu dem marié ki jur ay doomam.
Déedéet, jëkkër ji xamoon na ne jurul doom bi, jëkkër ji ndekete dafa defoon sib soos xaw.
Waa, xam naa, xam naa, moom laa wax. Comme ku jigéen ki dafa ne comme jëkkër ji nangu reconnaître ñaari doom yi parce que juru leen, mu dem marié ak seen propre papa.
Déedéet, bariwul, dafa jëkkër ji nga xamante ne xam na ne jabar ji da koo trompé.
Waaw.
Moo dem marié jabar ki ëmbal jabaram.
Moo dem marié ak keneen ki jur ay doomam, keneen ki jur doomu jabar ji.
Ay mariage.
Xaaral ma expliquer. Ñii nee nañ dafa jaxasoo. Xaaral, comprendre naa. Nee na xam nga moom, ñoom ñaar ku ci nekk ci groupe bi, kii dafa takk kii, kii takk kii, mais ñaari xale yu jigéen ñi nga xam ne kii dafa takk kii, ku ci nekk sa jëkkër dafay tëdd ak keneen ki. Léegi ci noonu nag am benn xale bu jigéen boo xam ne am na ci ñaari doom, mais jëkkëram jurul ñaari doom yi, keneen ki moo jur doom yi. Mais jëkkër ji xam na ko, moo tax muy retardé déclaration xale yi pour jabar ji bañ a am ay këyitam.
Léegi ci noonu nag, jëkkër jooju nga xam ne xam na ne jabar ji nii, doom yi jabaram nekkee, doom yi jabaram am juru ko, jëkkëram jooju moo dem def mariage mairie ak keneen ka, jabaru ki ëmbal jabaram. Xaw ma ndax yéen a ngi comprendre, c'est un peu compliqué, xel la laaj. Comprendre ngeen ou pas? Lu garaaw kay.
Waaw, léegi nag ci jour bi ñuy woowee, ñun waxuñu ne mariage mairie la ñuy def, dañoo wax rek dañoo am fête boo xam ne dañuy célébrer foofu. Man nag sama copain ci groupe bi la bokk, te samedi dañoo nekkoon, moo tax mënu ma woon a woote. Ndax dana ma woon am na benn femme booy suivre, xam naa fa nga jëm. May ma woon dara samedi moom. Di léegi nag ci jour bi ñu demee toog, ci la ne ci la xale bu góor bi leeral yépp ne ko doom yi nga xam te ne wax nga ma ko ne maa ko jur, juruñu ko. Comme nag mariage lii rek lañ defoon jàkka te fu dëkk bi ñu nekk.
Mariage civil la ñu reconnaître.
Concubine rek lañ ñu xamee. Léegi da ngay dem ba dem.
Tey mu neex de.
Léegi nag ci la marié beneen femme ba, mariage mais jox ko kayit, kooko jëkkër jaa ngay xulle ko ma ne imu da bonam.
Nettali kaa metti na. Kii di daa naj bakkan, daa naj bakkan bi ba no non fen metti na, barki Alxuraan karim. Man dinañ ma mës a porter plainte, billaay. Nit dina fi mës a xam mbaa mu dee fi, jëkkër ji porter ma plainte ci dëkk bi ñu nekk. Ma waaru nag ndax kaa. Ah, ay cousine ngeen?
Voilà.
Ok, seen cousine boobu mooy tëdd ak sa jëkkëru mag ji?
Waaw.
Waaw.
Te fu mu ne nii instant dama ko bëgg a wax sama mag bi, mais man damaa rus sama mag. Xaw ma nan laay def.
Yow moom pëlipa nga, noo def ba découvrir ko?
Parce que bu ñu demee noonu, benn dëkk la ci côté Casamance. Yaa ngi dégg. Léegi tout le temps bu ñu demee sama kër cousine, yeneen cousine yi, moom tout le temps daf may naan damay génn daal, damay génn. Léegi sama jëkkër bu mag bi, numéro am Ami la fa bind, te jabar ji Ami la tudd.
Waaw.
Comprendre nga? Alhamdulilah, yaa ngi may dégg. Dama laa bëgg a duural tuuti rek.
Waa, yokkal voix bi, dégguñu la de.
Ma ne dama laa bëgg a duural tuuti.
Waa, Aïcha, na neex.
Ah, man de sama mag. Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Dafa marié ak benn mbokkom. Léegi benn rakkam mooy tëdd ak jëkkëram.
Rakku kan?
Sama rakku mag bi. Te ñoom buñ marié ak léegi 3 ans rek la am.
Sa rakku mag?
Waaw.
Lu tax tu veux te compliquer la vie, ma chérie? Kooku yow rakkam boobu sa mag la wala sa rakk la yow?
Man sama rakk bokk. Mais bokkuñu ndey ak baay de.
Lu ngeen bokk baay?
Bokkuñu ndey ak baay de. Bokkuñu baay. Suñu yaay ñoo bokk ndey ak baay.
May interpréter ñu si bëri yëpp ay oto la ñuy yore, yéega ma yóbbu, comme samay xëy di liggéey rek, yéega ma yóbbu la affaire bi ba si yegg saa.
Te ñi lay wax yéegal ma yóbbu la yëpp, ñoom ñoo la bëgg a tëddee?
Non, non, comme ñi may nekkal ñëpp daal.
Alhamdulilah.
Maa bi tam lu ma jaaxaloon rek, bëggoon ko expliquer.
Huile d'amande douce la wax, waaw, mu ngi noonu, waaw.
En fait man su ma amee copain nii, day bëgg di set ak man. Su ma ko neewee déedéet, comme ku ma mënti am quoi. Day bëgg nekk ak man, su ma ko neewee déedéet, après day demaat. Looloo ma jaaxal.
Kooka la? Kooka la?
Allo?
Kan ngay wax noonu laa wax.
Comme copain, su ma amee copain.
Waaw.
Ku ma nekkal. Waaw, day bëgg di sekk ak man.
Waaw.
Su ma ko nee mënul nekk, day dem.
Waaw.
Waaw.
Ah, cela veut dire bëggu la, ma chérie, sa taat yi rek mu la soxla, loolu kay c'est clair. Lu jarul laaj bi.
Man li ma jaaxal genn wàll gi yëpp, comme ku ma mënti am daal, loolu noonu la.
Waaw, mais dangay tombe ci ay kuti rek, ma chérie, tombe woo ci ku baax, yow ci ay xuusma ñàpp rek ngay tombe. Copain góor ñëw ne la sa taat yi laa soxla, di génn ak yow, ne la sa taat yi laa soxla, nga ne ko du ca dal, mu ñam ay tànkam. Ah, kooku xam nga ne sa taat yi la soxla. Bis boo ko ko joxoon sax du ko tax a toog. Bu saa yu ci maaree day dem yoonam.
Noonu la.
Mais genn wàll gi yëpp noonu la, mënuma am ku sérieux, ku baax, ku ma mën a nekkal.
Dina ñëw. Loolu bu mu la poussé pour nga joxe sa taat yi de, ma chérie, aana gu yaatu rek nga ciy jëlee, parce que bu dee ku nekk day jaar jàll moom, boo duggee ci mariage awra buy dugg di réer. Bu mu la jaral nga joxe sa taat yi, teel sa taat yi. Dama ne la ñooñu dangaa tombe rek ci ay góor yoo xam ne maara day taali sa tëddee la rek lañ la soxlaa, mais sérieux sérieux taxu leen a jóg. Kon nag teel sa bopp, yoon yamul ci benn. Ñooñu di ñëw noonu, Yàlla après de bul bi dina tourner. Pour le moment rek dangaa tombé ci ay doomaram xanaa même espace.
May interpréter ñu si bëri yëpp ay oto la ñuy yore, yéega ma yóbbu, comme samay xëy di liggéey rek, yéega ma yóbbu la affaire bi ba seeg saa.
Te ñi lay wax yéegal ma yóbbu la yëpp, ñoom ñoo la bëgg a tëddee.
Non, comme ñi may nekkal ñëpp daal, bu ñu ñëwee wax ma loolu, man leen mënul nekk, dañuy dem seen yoon.
Ñaataat nga am?
22 ans.
Ma chérie, yow daloo xel. Yow daal dangay dugg ci oto jàmbur yi nii rek. Yow tamit 22 ans. Yéen ñiy def autostop, yéen a ma gën a dal xel de. Yéen comme yéen a gën a dal xel sa jaaykatu nen. Ñi nga xam ne nit ki day taxaw rek, kaa ma yóbbaale rek, nga ne ca dagaj dugg. Yéen am ngeen fit de.
Non, des fois zone bi ma dëkkee nii, pour nga am problème oto pour dem, problème la. Moo tax des fois boo amee ku la yóbbu dañuy.
Waa yow ki ñooñu di la yóbbu noonu, ku la ci wax ne ki amul kenn koo xamante ne mun na la, au lieu mu yóbbu la seen kër, mu yóbbu la ca ñax ya tëddee la fa. Bu paree réer ci dëkk bi, foo koy gisate même boo plainte? Ah, arrêté yooyu ma chérie. Ba pare nit ñi ngay rencontré lii nag, ça se voit ma chérie. Góor bu la gis si, du ma ne nag ñëpp noonu lañ yem, waaye la plupart noonu lay demee. Mooy rëbbkatu jigéen ñi, tëddeekatu jigéen ñi, yii la ñuy def. Romb la ci arrêt car, nga doon xale bu ndaw, xale bu frais, ñu xool la xam ne yow kenn ñamagu la. Tëddee la dongu tax leen a jóg, ñu xool la, dugal la seen oto, di la déposer, di la andiwaat. Waa bis bu ñu la tëddee nag, nga xam ne yow dongu jaaruñu ci yow. Man yii laa mus ta def ay autostop. Non seulement dama ko rus, waaye dama ko ragal, dama ko rus. Man boo taxawee samay tànk, man déjà booy ralentir sax ngay ñëw ni mu leer ma ne ci man ngay ñëw, sama kanam gi France laa koy sànni, ñëw toog Sénégal. Wóor na Alxuraan karim, dama ko rus, dama ko ragal. Boo taxawee nag, bu ma la gis nga, bu ma la nee benn non, merci beaucoup, merci ci njëkk ak teraanga, boo insister dootoo ko defee, gàcce dina la rey, parce que bu ma la yuuxoo ba may la riir foofu, di nga avancer dem sa yoon te kenn du la ko wax. Ah, ay cousine ngeen?
Voilà.
Ok, seen cousine boobu mooy tëdd ak sa jëkkëru mag ji?
Waaw.
Waaw.
Te fu mu ne nii instant dama ko bëgg a wax sama mag bi, mais man damaa rus sama mag. Xaw ma nan laay def.
Yow moom pëlipa nga, noo def ba découvrir ko?
Parce que bu ñu demee noonu, benn dëkk la ci côté Casamance. Yaa ngi dégg. Léegi tout le temps bu ñu demee sama kër cousine, yeneen cousine yi, moom tout le temps daf may naan damay génn daal, daf may damay génn. Léegi sama jëkkër bu mag bi, numéro am Ami la fa bind, te jabar ji Ami la tudd.
Waaw.
Comprendre nga?
Yàlla avant mi am une semaine dama seq ak sama copain bi, ma la doon laaj ndax loolu mën nga see jël ëmb.
Da cela veut dire dangaa séq te solo kawas non seulement, waaye aussi bon, moom solul kawas parce que yow du yow. Moom solul kawas non seulement, mais dafa tuur mën ni yoom ci sa biir aana.
Waa, après ma ne ko loolu garaawul, ndax dégg naa bu amagul une semaine wala kii 11 jours wala 15 jours mën nga see jël ëmb.
14 jours. 14 jours ma chérie, ça dépend ba xam say yow say règle dafa régulière ou pas.
Waaw, loolu Lu ma la bëggoon a laaj. Xam nga dama gisoon règle dimanche bee jàll.
Nee na perruque bi xanaa bu bees la. Perruque bi mooy bu ma Chupita may. Chupita de, gis nga Chupita perruque am nii lay def, danga koy sol mu gën a bees. Te man damaa mën defar perruque. Waaye ñëwal ma chérie.
Xam nga dama gisoon règle laax dimanche bee jàll.
Danga
Dama gisoon samay règle.
Soxna lay merci pour le cadeau. Dangaa gis say règle?
Dama waa dimanche bee jàll, dimanche démb ba la, suba bi la, dimanche bi démb bi la am une semaine.
Waaw.
Mais si vendredi bi jàll, avant mi am une semaine, dama seq ak sama copain bi, ma la doon laaj ndax loolu mën nga see jël ëmb.
Cela veut dire dangaa séq te solo kawas non seulement, waaye aussi bon, moom solul kawas parce que yow du yow. Moom solul kawas non seulement, mais dafa tuur mën ni yoom ci sa biir aana.
Waa, après ma ne ko loolu garaawul ndax dégg naa bu amagul une semaine wala kii 11 jours wala 15 jours bu la koy jël.
14 jours. 14 jours, ma chérie, ça dépend ba xam say yow say règle dafa régulière ou pas.
Waaw, loolu moo tax. Non, day varier, yenn saa bu ñëw la 25, yenn saa bu ñëw la 20.
Règle wuy ma.
Ah.
Kon yow ci loolu ngay fi yow pour mën a joxe pour mën a calculer sa ëmb ou pas.
Waaw.
Sa copain boobu Le temps nga koy jox sa bopp?
Dama doon la. Ah, yow bu gett.
Mu ngi lay defaral, ma chérie.
Waa.
Mu ngi wax waxu takk.
Si, nee na ma moom sax, nee na ma bu delloo te def ni ma man sax damaa bëggoon balaa ma lay takk nga defaraat sa ndaw, parce que même bu dul ñun sama parents yee tax. Moom nee na bu demee bu ma takkee bala muy ñëw loolu dina ko lijjanti.
Lan lay lijjanti noonu?
Comme ça def na ma bu delloo. Maa moom def na un an et quelque, waaye def na ma bu delloo la ma wax mun ma bu delloo.
Fan lay dellu? Cela veut dire moom extérieur la ne.
Waa.
Dafa am jabar?
Non, déedéet, amul jabar daal.
Xale la wala mag la?
Am na ay 38 ans de.
38 ans.
Waaw.
Donc du bon du ci góor xale la, on va dire.
Moom moo ma ko proposé, dama ne ko loolu jaru ko, mun ma déedéet, mun ma même bu dul loolu dama laa bëgg sàngu sutura.
Wax na dëgg nag, franchement kii ku la bëgg la ah. Cela veut dire moom mu ngi projeté di marié wu ak yow. Cela veut dire yow xam nga ne kii daf la te dina la kii, bon, li muy wax nii mun nañ gëm ne dina la takk, on va dire.
Man Fan yee maa fi doon wootee ndax moom dañuy jot lu bari, man maa koy bàyyi fu ma toll, mais moom heure boo ko bayee mooy dikkaat, parce que moom nee na bëggul lu ñaaw sama digganteeg moom. Man moom moo ma ko proposé, wax fu dëgg Yàlla dama ne ko loolu jaru ko, mun ma déedéet, nit ñi ñoo tax ak famille ba
Non, li mu proposé noonu, c'est une excellente idée, ma chérie, c'est une excellente idée. Moom n'est-ce pas moo jël sa ndaw moom?
Déedéet, jëlu ko de. Dama ko expliqué lu ko waral. Moom nee na ndax nee na bu fekkoon keneen la day ñëw di ko fen wala mu koy nëbb, waaye nee na dëgg gi ma ko wax moo tax te maag moom yàgg nañ, xamante nañ. Ay kii la, samay nijaay ay xaritam lan maa bu jàmbur si man xam naa seen waa kër, xam lépp. Moom it la même chose, day ñëw suñu kër. Fa dëgg Yàlla. Dafay ñëw lu baree bari.
Ma chérie, dama ne actuellement nii comme moi jàppagu leen datu mariage ni rien du tout.
Non, def na ma bu delloo rek day bëgg a dikkaat moom, bu soobee Yàlla bëgg na ko, bu ko Yàlla dogalee. Nee na loolu moom bëgg-bëggam la.
Kañ la wax ne lay dellu?
Moom
Bul joxe exactement, mais waxal à peu près.
Après màggal rek, après màggal.
Bon, après màggal dina dellu, te buy delloo nee na bu moom dafay yóndee pour ñu takk wala foog mu ñëwaat pour ñu takk?
Nee na déedéet, moom def ni bu delloo ay côté màggal la bëgg a dikkal, waaye nee na boobu moom bëgg na bala muy ñëw mu fas soxna, parce que nee na lii muy dund moom neexu ko.
Ok, bon, on va le croire sur parole, hein. Niru nag waaju sincère. Après on verra ce que l'avenir nous réserve.
Yàgg na ma ko wax moom, daaw ba ren niñ ma koy wax moom. Te tegul tànk benn yoon. Man moom maa koy bàyyi, mais moom musuma bàyyi, musuma wax lu ñaaw. Man moom maa koy def lu dee.
Bon, gëm nañ ne parce que bu bëggee suturaal la noonu, c'est bien pour vampire yi. Xam nga dañuy xaar sër bu dee moom ay waa këram dañoo gëm affaire ndaw, kon c'est bien que nga defaraat sa ndaw, comme ça ñëpp gisandoo que ne am nga ndaw. On passe à autre chose. Moom xam na ne amoo ndaw, danga koo fabriqué. Moom yow tamit xam nga ne amoo ndaw, waaye ñeneen ñi nañ xam ne am day tax ëllëg du taxaw fenn naan la amoo woon ndaw, danga kaa defaraat. Ku koy gëm sa sag lay doon. Ma chérie, li mu wax noonu, je suis parfaitement d'accord avec lui.
Affaire kii bi nag, ëpp bi.
Ah bon, xarit nag foofu moom mënuma faa sori parce que lu ma ci wax damay dóor.
Kon est-ce que duma kii naan ko, parce que defe naa tey lay am 72 heures de.
Pour lan nga def test wala kii bi nga waroon wax, pilule du lendemain?
Garab waaw.
Ah, pilule du lendemain kay, comme ni ko kii bi di waxee, pilule du lendemain moo ko tax a jóg. Cela veut dire nga def ko avant lële.
Nga jël pilule bi ci lendemain wu laalante bi. Looloo tax ñu naan pilule du lendemain. Waaye nee nañ mun na def 72 heures, xaw ma, damay duul nag, xaw ma.
Waaw, wax nañ ko kay, nee na 72 heures la mën a yem.
Waa kay, comme 72 heures la mën a yem nag, ma chérie, actuellement nee nga tey la am 72 heures.
Tey jii la ko war a am kay. Parce que àjjuma la woon.
Ah, xaw ma nag ba xam boo ko jëlee dina def effet ou pas. Foofu comme ni ma la ko waxee, lu ma la wax rek neen bés mi duul rek lay def. Xaw ma ci dara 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 dara, te bëgguma la induire en erreur.
Man kay maa def yu foofu dafa, waaye moom ne woon na ma bàyyi ma jëpp ko moo gën a ma ne ko Garaaw, waaye damaa toog ba si yàgg sama xel bi tey.
Loolu la. Ah, sa xel teel na, teel naa tey.
Waa, ah, waa yooyu kat nit ñi dañoo mën a wax di.
Toog sa xel mi di tey, cela veut di nga am envie wacc.
Déedéet, déedéet, maanaam
nga xel am xel ñaaw daal.
Waaw, ndax wóor
xel mi, ah, sa xel mi ñaaw daal, xarit nag.
Parce que
del teel a wax, xam nga yenn saa damay nage nag.
Daa way trop. Moom li muy génne dafa way, dafa far, loolay problème bi ma xaw a ragal, te moom daa efficace.
Xaw ma daa efficace, xaw ma efficace wul de, waaye ma chérie, instant yi bu fekkee da nga ëmb ba sa doq li moom, ay affaire de defaraat ndaw moom, teg leen ko ci suuf.
Non, déedéet, man kay kiiwuma parce que bu xaju fi kay, bërki démb kay xaju fi, man kay naa jënd rek naan.
Ah, kon nag ay ca na ne xarit, en tout cas wuy ma, lu ci mën a am rek jox ñu suite bi, dégg nga? Yàlla boo ëmb, dégg nga? Yàlla boo ëmb. Dégg ko mu naan ak a bëgg kaa kii ba pare di ma xasaale, wàccal gaawal.
Taal def caméra, taal flash bi, damaa jékki-jékki rek dugal sama loxo, ubbi fenêtre bi rek, jàkkaarloog ñoom, ma leen di vidéo rek, ñoom ñaar ñëpp ñu ne wis sama ndey, daal di tiit. Xale bu góor bi gaaw jël lii loxoom yi nëbb bagage am yi. Léegi maa ngi fekk dafa juutal xale bi, juutu la def.
Aya.
Xale bi dafa juutu, moom mu nekk ci ginnaawam, ñoom ñaar ñëpp ñu tiit. Léegi xale bi dafa jàpp boppam daal di sëgg.
Yàq nga lu naroon neex waay. Waaw.
Dafa doon bañ ma vidéo ko léegi.
Ça va bien?
Alhamdulilah.
Man de dama amoon benn cas.
Waaw.
Man daal sama jëkkër laa jàpp ak benn jarbaatam ci biir kër gi ñu soppante.
Pardon?
Sama jëkkër.
Waaw.
Ak jarbaatam.
Waaw.
En fait du jarbaatam direct quoi.
Jarbaatam naka la?
C'est-à-dire tantam.
Waaw.
Wujju yaayam.
Waaw.
Wujju yaayam dafa am doomu benn sœur buñ ko mayoon.
Waaw.
Léegi doomu kooku, maanaam xale bi sët la ci wujju yaayam.
Waaw.
Voilà, léegi moo ko yar nag, mère moo ko yar.
Waaw.
Mais man depuis yàgg naa seetlu daal xale bu góor bi ni muy xoolee xale bi.
Waaw.
Daan naa ko wax sax sama copine, ma ne ko kii regard yi ma gis muy xool kii, man wóoluwuma ko dara.
Waaw.
Léegi nag mu ne ma yow sa xel moo ñaaw. Mais chaque fois dama leen doon seetlu, des fois ma génn, léegi su ma ñibbisee damay ñëw rek xale bi dafay jóg wala mu def comportement comme si ñoom ñaar dañoo nekkoon wala genre yooyu daal. Ma leen di bàyyi xel di leen rond. Mais des fois dama doon tëdd sama néeg. Sama jëkkër du ñëw tëdd si de. Ma jékki-jékki rek sama xel ñaaw, mu ne kii fan la war a nekk, mu ne bëri jóg di ko jéem a espionné, di xaar di xool fan laa ko war a gisee daal. Mais mukk ma ko jàpp si loolu. Léegi un jour ma tëdd sama néeg, toog lu yàgg, sama jëkkër ñëwul. Léegi ma jékki-jékki wàcc dem ci néegu xale bi, ma gis lampam mi ngi tàkk mais xale bi nekk fa.
Waaw.
Boobu ay 23 heures jot na.
Waaw.
Léegi ma ne waa kii fan la war a nekk? Ma nekk ci kër gi di visiter fu nekk, ma wër fu ma dem jël sama téléphone dem bay woo sama jëkkër fu laaj ko ne ma ne déedéet, naa wër rek xam mun na am ma bett leen. Yow daal ma dem, dafa am benn chambre bu nekk ci suuf boo xamante ne genre kii pantre la, d'habitude su gan ñëwee rek dañ koy ubbi.
Waaw.
Yow daal ma ñëw romb ci pantre bi rek dégg genre gémissement daal.
Waaw de.
Genre um um yooyu noonu.
Waaw, yu neex neex yooyu ñuy def bruit yooyu boo jotee neex neex noonu, waaw.
Rus rek ma taxaw ci fenêtre bi di déglu di déglu, mais dañoo fay lampe bi, ñoom taaluñu ko de, dañ koo fay.
Ok.
Ma taxaw di déglu, mu dégg bruit bi bizarre, mais fenêtre bi du tëju, maanaam dañ koy puus nii rek, soo laalee day tijjee ko. Ya daal ma jël sama téléphone, ma taal def caméra.
Taal flash bi, damaa jékki-jékki rek dugal sama loxo, ubbi fenêtre bi rek, jàkkaarloog ñoom. Ma leen di vidéo rek, ñoom ñaar ñëpp ñu ne wii sama ndey, daal di tiit. Xale bu góor bi gaaw jël lii loxoom yi, nëbb bagage am yi. Léegi maa ngi fekk dafa juutal xale bi, juutu la def.
Aya.
Xale bi dafa juutu, moom mu nekk ci ginnaawam. Ñoom ñaar ñëpp ñu tiit. Léegi xale bi dafa jàpp boppam daal di sëgg.
Yàq nga lu naroon neex waay. Waaw.
Dafa doon bañ ma vidéo ko. Léegi sama jëkkër di dugal loxoom pour nangu sama téléphone, ma arrière zoom leen nag ba jël seen kanam ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Léegi muy gaawante ubbi buntu bi, ma daw daw génn kër gi di wëndeelu, xaw ma fan laay jëm na, may xalaat di xalaat di xalaat. Léegi muy wëndeelu si biir koñ bi, di wëndeelu di wëndeelu ba si yàgg ma ne li may def wóorul. Xaa naa duggaat si biir kër gi. Ma dugg si biir kër gi rek, daw ñett ñett escalier, mu yéeg rek ne sama néeg karek tëju.
Waaw.
Guddi gi yëpp ma toog nag di xalaat, maa ngi naan damaa war a woo sama copine wax ko, muy xalaat ba sonn la laa war a def, xaw ma lu ma war a def. Ma toog, man daa nelaw ma. Nelaw ma ba bët set. Léegi ba set, sama jëkkër ñëw na si guddi gi nag di ma fëgg, fëgg na ñaari yoon, ubbil ubbil, dama lay expliquer ba sonn, wuyu ma ko. Ma bañ ne du ma ubbi, xaw ma nag fu mu fanaan. Ma xëy yeewu, sangu, ñëw toog si saal bi di ndékki, sama jëkkër daal ñëw. Toog ci fët ci lii bi, table à manger bi, jàkkaarloo moom, bëgg a wax ak man, ma jug dem sama yoon. Léegi xale bi moom toog naa ñaari fan yoo xam ne mu ngi ci biir kër gi, mënuma koo teg bët. Man xaw ma daf may làkkatu, xaw ma. Ça fait léegi une semaine boo xamante ne xale bi, maanaam su ma koy séen, dama koy séen rek mu détu ma wala mu kii wala mu làkkatu daal. Mënul fexe ba gis ko. Sama jëkkër nag nekk fi, moom day dem liggéey, par week-end lay ñëw. Léegi moom semaine bi yëpp ñëwul. Instant yi ci week-end bi la ñëw, ba tey jii ci lundi bi ci la xëyaat, mais ba tey.
Laal leen cœur bu orange bi ngeen sécuriser live bi. Waa TikTok, laal leen cœur bu orange bi sama kaw profil bi, s'il vous plaît, ngeen sécuriser live bi. YouTube, tapote leen.
Man nangu maa wax ak moom, su ma jubee man tamit ma dem. Ma kii ko, nangu ma wax ak moom ba léegi. Léegi nag je sais pas xaw ma nan laa war a aborder affaire bi.
Kon yow yaa ngi ci kër gi di sëy ba léegi?
Maa ngi ci kër gi, maa ngi ci kër gi, mais ba tey jëlaguma benn décision, waxaguma kenn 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 dara.
Te moom waxul dara moom tamit, sa jëkkër?
Moom jéem na wax ak man ba sonn, mais nangu maa wax ak moom. Su ñëwee ma daw dem feneen.
Ah, mais foog nga aborder le sujet ak moom, ma chérie.
Man moom xam naa ne yàgg nañ koo def.
Waaw kay, loolu moom, loolu c'est bien déjà ba nga ko xamee noonu, c'est pas la première fois.
Dama doon xaar ma am preuve, am ci lu ma leer rek. Moo tax bëgguma ci woon kii.
Oh, ok ma chérie, yow léegi sa preuve yooyu loo ci nar?
Ah, preuve yi muy ma téye de.
Non, je veux dire loo ci nar? Loo nar a def?
Man ko ne instant yi xamaguma lan laa war def.
Ba mu xewee léegi ñaata temps la def?
Xam na ne une semaine. Def na une semaine. Léegi nag preuve yi, man damay bañ mu nangu sama téléphone. Léegi bàyyi ma ko sama téléphone, am naa foo xam ne moom laa ko garder, parce que mun naa jéem sàcc sama téléphone, jéem ko supprimer wala yooyu, wala nit am ci accès.
Ah, wala nit am ci accès surtout. Ma chérie, looy réagir rek def ko mu gaaw. Def ko mu gaaw, bul yéex.
Moom daal
Yenn saa, c'est vrai que yenn saa yi di jël sa temps pour régler ay mbir, c'est bien beau, waaye gis nga jëkkër juy def lii, ma chérie, la muy defee gi ñëwagul.
Moom yàgg naa def yi moom, façon cas bu ne indil na ma ko.
Kon kay lii bu mu la bett, ma chérie, lii warul la woon bett non seulement, mais warul yëngal sa sëy, parce que ba nga xam nga ne yàgg na def yéen nii te yaa ngi toog di muñ. Kon kay continuer di muñ, àddina amul solo wala.
Waaw, léegi nag man leen laa xalaatoon, kon te kii gis naa du changer, soit mu jël samay bagage. Lu ma naroon mooy jël bagage, xam nga ku fay d'habitude, ku ñaan baat yow doo yóbbu dara. Man damaa naroon lalli kër gi ndey lépp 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 yóbbu, te moom xam naa ne du ñemee wax. Su naree wax, ma ne ko damay génne vidéo yi, parce que mënuma fi passé sama temps yëpp sëy fi bay bëgg a dee, nit ki à chaque fois mooy def genre affaire yu mel nii. Loolu laa bëggoon dañ ne patt ak moom ak vidéo yi téye ko. Su may dem, xam naa ne seen waa kër dinañ wax ay kii di yóbbu lii wala nangam. Mais su ma defee loolu, moom du ñemee réagir. Comme ça ma bañ fi perte da temps bi ma fi def yëpp, mun nañu mun bañ a nekk zéro quoi.
Gis nga lii nii, régler ko ba muy trop tôt nii. Man damaa xamul yéen lan ngeen di toogee ci sëy. Yow da ngay gis ne sa jëkkër ji nga dugg, ku góor kii dafa doy waar ba nga ne ma lii lan la.
Dafa doy waar sikk ba mel ni taat buy bañ sër. Ngay toog di muñ, di muñ, di muñ, di muñ. Mu def lenn loo xamante ne moo gën a oyof la yeneen ya mu def, nga bëgg a réagir. Wala nga bëgg takk rajo yi, def haut-parleur, di def caravane, c'est pas la peine.
My bestie, ah, ñun Sénégal, xam nga dañoo am benn problème. Mooy ñun dañuy sëy, dangay am genre problème yi sa jëkkër muy nekk di def yenn. Nga ñëw quand parents yi nga wax leen ko, ñu naan la ay góor la, yow jigéen buy sëy day muñ, jigéen day suturaal jëkkëram, di la forcer ci sëy bi. Ñun tamit ñun duñu bàyyi tam ñu exprimer wu. Jigéen daal su nekkee Sénégal bi sëy, loo munti wax ñu ne la jigéen day muñ, góor lu mu def rek ñu ne ah garaawul, góor la, garaawul. Man ñaata yoon à chaque fois su ma ko jàppoon si yi nii, damay ñëw woo ay parents expliquer ne mais lii man bëgguma ko, mais dañ naan Ah góor la, góor la.
Ma chérie. En tout cas dama ne de yow sa magu bopp nga jëlal sa propre décision, mais na doon une décision réfléchie. Bu mu doon décision yu ñàkk xorom yooyu jigéen ñi di def. Cela veut dire nga am problème yow ak sa jëkkër, nga budee problème bu rëy de, nga budee dem sa kër, jékki-jékki ñëwaat juboowaat ak sa jëkkër, wala jékki-jékki kenn andiwu la, nga toog seen kër ba sa cere saf laalo, nga roñ-roñaat ak say bagage ñëwaat toog te kenn jëliwu la, kenn jëliwu la, kenn woowu la, nga ñëw rek ñàkk xorom nag ci jigéen.
Waaw, mais est-ce qu'il y a une façon de corriger le gars, jox ko une bonne leçon pour que mu arrêté li mu, parce que man wax dëgg Yàlla man bëgg naa ko te bëgg naa sama sëy tamit.
Waaw, kon ma chérie, y a pas 36 solutions, amul ay astuces pour corriger sa jëkkër ak yooyu. Dëggal bal bi nga toog sëy, yàgg ngaa muñ yu mel nii. Kon bi bii dong bu mu tax nga mel ni ñu ngi la koy doogay def, yàgg ngaa dund li ni mel. Toogal nga sëy, nga focus ci sa sëy, yàgg nga ko def, bëgg nga sa jëkkër ji ba bëggoo dem, moo gën nga toog ba mu yàgg di def yëfu di am lu fulla te amoo fulla. Cela veut dire nga toog ne ah di lii dinaa ko régler une bonne fois pour toutes. Moom laa la wax léegi, nga dem sa yoon. Nga dem sa yoon ba mu leen na ne sa jëkkër ji mënoo dund sans moom, parce que yéen pour yéen Yàlla fii la yam. Nga dem ba mu neex la nga ñëwaat toog, nga ñàkk xorom nag. Nga ñàkk xorom, kenn dootu la fullaal, kenn dootu la fay daal. Te la nga bëggoon régler réglé wul de, te yow yaa ñëwaatal sa bopp ñëw toog. Balaa caag toogal, toogal sa kër googu, même bu dee da ngay toog mer sa toogal nga mer benn une semaine deux. Sa jëkkër ji yàgg na def yii, xam na ne lu mu yàgg-yàgg da ngay dëgg bal bi. Kon dëggaatal bal bi rek bii paa ñu bàyyi mu sedd, ma chérie, parce que yeneen ñu ngi ñëwaat en téléchargement. Wàccal, n'importe quoi. Allô?
Allô?
Oui.
Oui, ma belle, ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Au fait, man dama amoon benn cas. Ah, dama am problème ak sama jëkkër. Parce que moom day liggéey benn place, benn place bi may liggéeyee, dafa jële woon foofu ay document indi ko.
Merci Cathy.
Léegi bi ko indee ba daal di koy denc.
Su ma la bloqué.
Keroog may def May def grand ménage, après document yi amee wadd, ba jël ko noonu di ko lii nii, ba gis si benn lettre boo xamante ne dañ ko see bind daal.
Babacar.
Bind ko si di ko prévenir pour mu bàyyi xale yu jigéen ñi muy doxaan foofu noonu.
Fan lay doxaan noonu?
Place bi muy liggéeyee.
Kan moo ko bind ne ko mu bàyyi xale jigéen yi muy doxaan ci papier?
Lettre bi anonyme la, kooku bindul.
Waaw.
Léegi nag bi ma gisee lettre bi, dama ko jël rek ba foto ko, mais waxuma ko si dara. Mais depuis boobu ba léegi daal man waratuma ko xool si biir bët daal.
Wax nga ko ci dara?
Waxuma ko si dara, dama noppi rek.
Merci Adé. Yéen daal tey daal li ngeen andi di gis dara au lieu ngeen wax ko, man de ngeen di ñëw di ci waxal. Ma chérie, lettre bi foog nga dafa am yenn yoo xamante ne boo ko gisee ci saasi saasi nga koy régler. Nee naa leen parfois nga gis dara nga dëgg bal bi bàyyi mu sedd, parfois nga gis dara si saasi ba nga ko gis noonu foofu nga ko war a régler. Après on passe à autre chose, surtout jëkkër ak jabar. Lettre, gis naa lettre bi, ma ñëw ne la waa Yoro lii la la. Après j'attends. Bu fekkee sa explication doy na ma, ma bàyyi mu sedd. Bu fekkee sa explication doyuma xarit, duma la ne du lii wala la de, parce que amaguma benn preuve. Lettre boobu da joxewul dara. Si sa explication boobu laay sukkandiku pour bàyyi la xel.
D'accord, dinaa ko wax.
Ah mais c'est trop tard. Ana lettre ba?
Mais fi dama ko photo.
Ah Ça fait combien de temps ni?
Fan yii la rek, ay 3 jours, 4 jours yooyu.
Ah, il est pas encore trop tard. Laaj ko ñu xool lu muy wax ci lettre bi, ban fen lay joxe.
D'accord, t'inquiète.
Waa kay, waa kay.
Merci.
Je t'en prie, ma chérie.
Ok.
Allô?
Allô?
Oui.
Ça va, ma bestie?
Ça va et toi?
Yes, t'es toute belle là.
Merci, c'est gentil.
Ma bestie, dama amoon cas.
Waa, lu xew?
Ah, ma bestie, gàcce rek.
Gàcce mel ni mi, lu xew?
En fait, tu connais Buffalo Grill, non? T'es en France.
Waa, xam naa ko kay.
Oui, bien sûr. Léegi nag, ces temps-ci, dama amoon ku ma nekkaloon et tout. Léegi nag, après mu yóbbu ma restaurant et tout. Léegi après ñu nekk foofu noonu. Au départ moom daf ma doon wan ne il avait les sous, machin machin, tu connais daal.
Waaw.
Léegi daal
Toubib sur nous, ma ne ko toubib sur nous, waa.
Léegi par la suite après mu ni ma on va aller chez Buffalo Grill comme ça, benn samedi la en plus, ñu passé foofu dîner ensemble et tout. Léegi ma sañse ba jekk, ma bestie, maquillage yu def sama cheveux, tout tout tout, def sama robe moulante, on était tellement bien sapé et tout. Léegi après ñu dem, ma bestie, ñu nekk foofu noonu. On était parti parce que Buffalo Grill moom 19 heures lay commencé, lay ubbi. Léegi on était parti vers 19h30 yooyu loolu. Léegi par la suite ban demee ñu dem, ma bestie, ñu commandé. Mu ni ma commandé lu la neex, man ma commandé lu ma neex et tout. Ñu nekk foofu lekk et tout. Ma bestie, foofu yëpp méttiwul. Ba kii ñëw indi addition bi. Waa ji daal nekk fa di làmbatu, di làmb poche yi, làmb poche yi ginnaaw, xool si tijji kii bi, comment
Di wër lu mu réerlewul.
Di wër lu ma ni ko attends, qu'est-ce qui se passe? T'as perdu ton, ma ni ko sa portefeuille bi da nga ko perdre ou aussi comment, qu'est-ce qui se passe? Mu ni ma non, attends, il faut que je cherche, xam nga machin di wax. Ma ni ko hey, s'il te plaît, si t'as pas de quoi payer, faut me dire tout de suite parce que moi j'ai pas amené ma carte, parce que déjà man góor du ma invité, man ma yóbbu sama carte, ça je vais pas le faire. Yow yaa ma invité, c'est toi qui vas payer l'addition. Man du ma fi nekk di payer addition. Bu fekkee ne c'était mon mari comme tu le dis, maa ngi yow mën na ñoo bokk payer addition bi. Yow léegi mu ne mu nekk fi di wër wër, mu nekk te yow waa ji yorul dara dara dara. May def en plus nekk France. Man may bis gën a si gën a métti, xam amuñu nun def waa kii hôtesse bi, xaw ma, je sais pas, tellement daf ma métti. Mu ñëw ne ñu xam nga lan la, rassemblez vos affaires, après yéen xam nga lan ñuy def, may bés yóbbu ñu plonge. May bés li ma si gën a métti en plus, may bés sama cheveux, sama maquillage, ma dem dugg si plonge ak ni mu tàngee. May bés, je sais pas si tu as toujours été en plonge, may bés xaw ma ba xam mos nga def restauration. May
Ah, man kay def naa formation bi laa lay wax nii, luy loolu.
Déjà t'as vu. May bés
Plonge mooy raxas ndab ya. Cela veut dire nga dem raxasi ndab ñi xamul plonge.
May bés ñu takkal ñu Tablier blanc yi.
Ci restaurant.
May bés maag moom taxaw jàkkaarloo. May bés may jooy, sama maquillage bi di sotteeku, may raxas foofu noonu. Li ma si gën a metti, sama benn camarade de classe foofu lay liggéeyee, mu ñëw romb ma foofu ne ma waa, ma ni ko instant yi mag yow ñoo yem, xaw ma sax lan moo ma fi dugal, ma may raxas di jooy.